Oto yi ñu def ndànk, dégg ngeen accident yi bari, ñu def ndànk ngir Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil amin, sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Noo ngi nuyu mboolem yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan te ngeen di liggéeyal, di nu liggéeyal, bàyyiwuñ kenn. Waaw, màggal gi moom xam nga mi ngi bëgg a yàgg. Xam naa ren dafa mel ne bi ko sëñ Basiiru fekkee léegi daal, yaakaar naa ren la ci am 70 at. Bu njëkk nag ay taalibe ñoo amoon xel barab boobu, barab bi defaruñ ko, ay boobu barab bi dénk la ñu taalibe yu am positif, am koo xam ne sax demoon na ba xamaak fekk Sëñ Tuubaa, am xelum at mu ne rek mu ñëw indi ak njabootam ci saret la ko njëkki. Bu ñëwee yendu fee jàng ba ngoon. Boobu ni ma la ko waxee, barab bi ay dénk la. Ginnaaw la di yokk ba bañ am oto di ko fi indi. Fekk bu njëkk ba sax bu ñu mësaan def yëfi murit yi togg, ay ginaar la ñuy togg, ginnaaw bi ñuy togg xar di indi oto. Ci lañuy waxee sëñ Basiru nag loolu mu daal ci ànd ne leen kon da ngeen may defar kër ak i néeg, bu ko defee ma fekke ko. Defe naa nettali nañu ne ma sax fii nu ne nii, fi ngeen may laaje nii, fi la kër gi newoon, fi lañ ko defaloon ay néeg, mu ñëw màggal màggal gu njëkk. Moo tax ma ne booba ak léegi xam naa ay soriwul 52, 53, waaye war naa am 70 at. Lim ko fi màggal nag xam nga bariwul lool. Ginnaaw bi sëñ Moustapha mi ko wuutu taxaw dëkk bi, ni ko sëñ Bassirou digg, ni mu ci amee woon ndigal ci sëñ Touba, fexe ba fi Maam Jaara nekk dund te wettiliku. Sëñ Bassirou ne ba jóge fi, sëñ Moustapha aw ko ci def ci la man moo ko def ab village. Bi village xewee ba ci commune rurale bi mu xewee, ñu def ko commune rurale, mu def fi ay tool, indi fi ay dong. Ci lañ amee ndigalu nun ñi ñëw fi. Loolu ci la sëñ Moustapha ne ba tàmbalee daare Maam Jaara ji, tabax ko, tàmbali àggale kër Maam Jaara gi nga xam ne njabootu sëñ Tuubaa gi ñëpp fa amee kër. Ñu fi jógee sëñ Muntaxa sof ca àggale daara yi fi mu àgg, def fi jumaa yi ni ngeen ko gisee, àggale barab bi sëñ Moustapha tàmbali woon. Gis ngeen dëkk bi ni mu mel, tali yeeg làmp yi ba agsi fii. Loolu nag xam ngeen ni jombut ki fi ne, waaw, ndax moom ñu bari dañoo tàmm Tuubaa di ko wax, waaye Sëñ Tuubaa soxna si la jóge te liggéey bi mu liggéey la Yàlla, soxna si génnu ci. Kon nag yaakaar naa ku màggal Sëñ Tuubaa war ngaa mën a màggal soxna si. Moo tax gis ngeen màggal gi ni muy demee. Loolu daal ci gàttal, ci yu bari dox na fi, waaye xam nga taarix moom boo koy wax mën nga ci bindu téere, mën nga cee yenda wax fanaan ci, waaye ci gàttal daal foofu la tàmbalee. Moom tàmbalee léegi yaakaar naa ren la ci 70 at jege na ko. Foofu yi ma leen waxee, foofu la tàmbalee woon, ay taalibe yi amoon xalaat di ko def, ba ginnaaw bi sëñ Bassirou di ko fekk, ginnaaw bi mu yoral ko boppam. Bi mu fi jógee sëñ Moustapha àggale ko fi mu ko àggale, sëñ Muntaxa indi ko fi mu ko indi bisub tey bii. Waaw, noonu nga wax moom dëgg la. Xam nga mbooloo moom fu ñuy daje rek ay soxla daje fa. Bu dee ñetti nit, bu dee ñeent nit, bu dee fukki nit, boo xam ne ay junni ba ñuy wax million la nag, soxla yu bari yu dul jeex la. Te xam nga doomu aadama li muy soxla woo, dana soxla woo ndox, dana soxla yoon, dana soxla wér-gu-yaram, dana soxla làmp, dana soxla sécurité, loolu yëpp da koy soxla. Loolu moo waral ba màggal gi àggee fi mu àgg, ñu administration bi itam ànd ak moom, ñu di ko defal ay réunion. Màggal gi wee, màggal gi jubsee, dañuy def benn CLD fii ak sous-préfet. Ñu fi jógee def benn CDD Nioro. Barki dem nañ def CRD bi ñuy defee Kaolack, ñu def ko moom. Bi ñu ko defee it moom, bi ñu ci def mooy bu màggal gi wee rek, ñun màggal gi dafa am comité d'organisation boo xam ne ay commission la, lu mat 10 commission. Commission bu ci nekk dafa tolloog ndimbal loo xam ne da aju ci gouvernement bi, yoral nu ko, ndax xam nga am loo xam ne mënal nañ ko suñu bopp.
Bu fekkee fi nit ñi dal rek la ak teraanga yi, siyaare yeeg nuyoo yi, loolu moom sunu cër. Waaye li nga xam ne nag mënaluñ ko suñu bopp nag mooy yooyu ma la wax, lu mel ni wàllu sécurité, kaaraange, ndox mu doy, loolu état rek ko mën, ay forage état rek ko mën, lamp yu doy fu ne ñu yóbbu ko fa, poto lamp yi ak fu nit soxlaa courant yóbbu ko fa, loolu état rek ko mën. Wér gu yaram itam buñ ci àggee, li fi ñëw ci ay mbooloo, bu ci état bi duggut ak i garab ak i jumtukaay ak i ambulance, du sotti. Ak yeneen ci des yëpp noonu la demee. Yooyu nag moo tax ba bi ñu defee CRD bi njëkk a def, dañoo seet daaw li nga xam ne liggéey nañ ko, yi ci manqué woon ak yi ci sotti woon. Ba settantal ko, bu ñu fi jógee dem Nioro gën koo segg, doo dem Kaolack nag. Bu ñu defee CRD bi nag, ci lañ gën a seet, chef de service yëpp teew, chef de service bu nekk fekk xamoon nañ lañ soxla, boo wax ko ko ak niñ ko soxlaa, ndax at mu nekk soxla ak soxla sa bopp mel na at mu bokk ak morom soxla amut, te soxla yi day yokk. Bu ko defee fekk boobu sëñ bi itam bind ay lettre ministre yi, lépp loo xam ne soxla nañ ko mu xamal ko ministère yi, ministère bu benn kenn ku ci ne la ko soxal mu wax la ko. Booleeg daje bi nag, buñ dajee nag ci la chef de service yi seet ba nga xam ba xam liñ soxla woo ak liñ ci am ak liñ ci amut, li ci nekk, li ci am Kaolack ak li ci aju Dakar, loolu yëpp seet nañ ko ba yaakaar naa dëkk bis bi ñuy wax ak yéen, bu ngeen ko seetloo, tali yi ñu ngi ci tali tey, surtout pont yi nga xam ne ñoo gàllankooroon ba tax kenn mënta am foo dëkkati, ñu ngi koy tali. Courant bi itam Senelec yokk na kilomètres yu bari, yokk na ko ci ba nga xam ne génn na dëkk bi. Bi ci des itam courant bi nga xam ne mooy solaire bi itam, ANER ñoom ñu ko yor, ñoom itam daaw dimbali woon nañ ci ay làmp, ren ji itam dimbaliwaat nañ ci ba boo jaaree ci déviation bi nga xam da daan lëndëm këris ak ñax mi, lépp leer na. Ndox mi itam ñu ngi ci am yaakaar, xëy na privé ko yor, waaye jàmbaar lañ, ndax ñoom nee nañ nañ leen di fay, waaye buñ ndox mi du manqué. État bi def na ci lu mu mën, ndax PUDC may nañ ñu fi ñaari forage ba ñett. Fi mu ne nii ñu ngi fii di defar château d'eau boo xam ne dafa yàqu woon daaw ngir ndox mi gën a am, gën a bari. Ba boo ko seetloo sax fi mu ne, xëy na réseau bi nag moo baaxut, waaye ndox mi doy na doy goo xam ne réseau tuyau yi sax dañuy toj. Xëy na réseau yi nag màggat gi mu màggat la, waaye ndox mi moom manqué gut. Yi ci des ñu ngi koy waaj diggante wér gu yaram, ñu ngi waaj déglu ministre bi ba xam ndax 30 millions garab yi ñu soxla ak ambulance dana ko yónnee wala déet, ndax man ni ma ko doon waxee, ñoom bu ñu déggee lim bi rek dañuy daal defee ne dëkk bi tolluwut noonu, te boo seetee ne daanaka li ñëw Touba ñooy ñëw Porokhane, donte dañ fi dul yàgg, duñ fi taxawit, da nga xam ne soxla si daanaka benn la. Kon ci wàllu foofu loolu waaw daal fi lañ tolloogun. Gis boo duggee ci dëkk bi xam ne ñu ngi ci liggéey bi. Sonatel a ngi ci, ma ngay def, mi ngi yokk ay, xëy na commerce la sax, waaye ñu ngi yokk seeni doole, di yokk seeni antenne. Yeneen service yi itam ñu ngi leen di nekk, ndax du ñëwandoo waxtu wu ne, kenn ku ne da ngay seet diir ba nga xam ni lañ la soxlaa ci nga koy defee nga ñëw. Kon ñu ñëwagul daan ñoom, wax dëgg Yàlla, li ñu liggéeyagoon rafet na. Am na ñoo xam ne léegi ñu àggale, am na ci ñoo xam ne léegi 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 ñu sori, waaye dara daal fi may wax yow dara taxawu ci yi nga xam ne àggagun nañ ci, yi ñu ci àggagun nag yooyu moom mënaguñ caa wax, waaye bu ñu defee ne ñi nga xam ne tàmbali nañ seen liggéey daal, yaakaar naa ne incha Allah màggal gi danañ ko ci tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ni mu daan demee naka jekk, incha Allah. Waaw, xam nga moo loolu moom mbooloo fu ñu daje rek mu rax ni ki góor ñi def, nga xam ne am na ñoo xam ne wut lu baax rek moo leen fi indi, sàkk lu baax rek moo leen fi indi. Am na ñoo xam ne ñu safaan bi moo leen fi indi, ndax loolu lañ xam. Nit moom la mu yaru rek moom lay xam. Wàllu ngoy waan nag ñu ci faral di taxaw lool, wàllu koddaay li, ndax barab bu ne lam laaj boo ko joxul rek, boo tuut la nga fi wut doo ko am. Te fii moom noonu nga ko waxee, barab la boo xam ne yi fi des ba tax barke bi topp ko, ñëpp di ko topp. Moom ku ko xam sell nga ko xamoon, topp Yàlla, ragal Yàlla, sàmmonte ak li nga xam ne moom la diine ak sharia digle. Ku xam Maam Jaara xam ne lu dund bay gàtt gàtt ci loolu la ne woon, ba lu mu am ci la ko amee.
Kon nag bu Yàlla defee mu tëdd fi, Yàlla def fi li mu fi def ci ay xéewal ak i ngëneel, at mu ne ku bëgg lu baax, ku yéene sa bopp jàmm ñëw fi siyaare, faaw nag nga mel na war a tax ba li fi ne nga am ci sa wàll. Kon nag moom waxtu wu ne dañ koy wax, dañu ñaan jigéen ñi, surtout jigéen ñi, ñu mel nañ war a mel. Waxuñ ñu roy soxna si moom, kenn mënu koo roy, waaye nag kenn ku ne xam nga la jaadu ak la war ci koddaay ak melokaan. Moo tax waxtu wu ne ñu li ñuy wax naan ku la ne sangul sa taar la bëgg. Kenn ku ne xam nga ni boo fi ñëwee na nga war a mel ba li fi jëriñ nga jëriñ ci, kenn ku ne xam nga ko. Moo tax waxtu wu ne dañuy sonn sax di ñaani appel, ndax ñi xamut, ndax it am na ñoo xam ne daanaka moom dañoo xamut rek, ñi xamuñ, ñi dañoo topp seen bakkan. Ñooñu nag ñoo tax ñuy wax. Dañoo xam ne daal li fi indi ñëpp, indi fi kilifa yi, indi fi dongo yi, indi fi ñi yilif, indi fi mag ñi, indi fi ndaw ñi, indi fi jigéen ñi, indi fi góor ñi, mooy sàkk lu baax rek. Lu baax nag boo koy sàkku, daa am noo koy sàkku. Am na yow liggéey bi ngay liggéey sax, la mu laaj boo ko jox doo ci jëriñ. Waxuma laa nag loo xam ne ci Yàlla la jëm, waxuma laa loo xam ne nag moom njëriñu tey ak ëllëg la. Kon nag waxtu wu ne duñ ci tàyyi, waxtu wu ne duñ ci tàyyi. Wax nañu itam ñi nga xam ne ñoo yor sécurité bi tey ne ca barab ba ak ñi ne ca teen ba, ñu taxaw temm ci képp koo xam ne ki lii ñuy wax déggoo ko, jëfewoo ko, ñu soññ la ca, ñu soññ la ca rek, te xam ne foofu moom barab la boo xam ne sell la laaj, sell ci biir ak ci bitti, sellal xol, sa xol, sellal sa der, sellal sa jëmm, sellal yi ngay sol. Loolu rek mooy tax boo ñëwee xéewal yi fi ne nga mën cee jot. Waaye boo ñëwee ak sa bakkan ak nu la neex ak na nga yaroo ca taax ya ak àll ba rek, nu la neex nga def, da ngay sonal sa bopp, sonal ñëpp, te doo fi jëlee lenn njëriñ. Loolu nag yéenewuñ ko kenn, bëggaluñ ko kenn. Moo tax ñuy soññ ñëpp ci bëgg ñu góorgóorlu li barab bi laaj ñu di ko def. Bu dee jigéen sol koddaay lu jot loo xam ne koo gis xam ne lii koddaayal diine li. Bu dee góor itam noonu, ak góor ñi itam am na ñoo xam ne la ñuy sol moog li jigéen ñi sol rek yem. Kon nag ni ma ko waxee rek, barab boo fa ñëwee lam laaj da nga ko koy jox, lu ko moy rek la nga fay wut doo ko am. Kon nag moom loolu rek la ñuy soññ ñëpp, duñ jóge ci di ko soññ, waaye duñ ci yem rek. Ndax dinañ wax itam force de sécurité ñu dinu ci dimbali. Donc yi fi nekk yi di taxaw liggéey bi, dañ leen wax ñu di ci taxaw seen kéemtalaayal kàttan. Kuñ gis koo xam ne koo xamut rek, boo xamut ñu teg la ci yoon ngir la tax a jóg nga am ko. Koo ci xam ne nag moom da ngaa jóg rek nag ngir topp sa bakkan, mbaa nga yara di ko, mbaa lañ la wax déggoo ko it, am na ci ñu service sécurité yoo xam ne ñoom ñooñu loolu rek leen tax a jóg. Kon nag li gën daal mooy kenn ku nekk yàggul 2 fan ak 3 fan, boo toppee sa bakkan mbaa yar boo mën di yor lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, ginnaaw loolu la fi indi ak coono gi lépp, nga mel na nga war a mel ba am li nga am. Boo ñibbee nag la la war sax mooy wéy ci loolu, waaye boo ci mënta wéy it, yow nga góorgóorlu boog li fi ne nga am ci lu baax, nga am ci ni ko ñëpp yi amee. Loolu nag noonu ma la wax rek lañ ko amee, yar, teggin ak set ak sell ak sell ci biir ak ci bitti. Waaw, loolu rek mooy li ma ci yokk rek, mooy ñun ñëpp nu bokk góorgóorlu, nun ñi ak yéen ñi. Ndax wax naa ko, comité d'organisation am na ay commission, am na commission presse bu am, am nañ sa maison de la presse. Muy yéen, muy nun, muy ñi ci des ñëpp, kenn ku ne da ngaa war a góorgóorlu takkaayu. Parce que loolu nu wax ci jigéen ñi, wax ko ci góor ñi, nga xam ne dañuy sàkk lu baax, nun ñi itam noonu lañ war a sàkk lu baax, te noo ko gën a war a sàkku ñëpp. Kon nun ñëpp nu bokk góorgóorlu, kenn ku ne fa nga ci féete, nga taxaw sa kéemtalaayal kàttan, sellal ko, góorgóorlu ci la ngay def, Yàlla rek tax. Boo ko deful ngir Yàlla, nga def ko ngir réew mi. Loolu rek laa ci doon ñaan itam nag, oto yi ñu def ndànk, dégg ngeen accident yi bari, ñu def ndànk ngir Yàlla, te xam ne ni moom bu dee ku sarse nit mënoo am lu ëpp sa wërsëg. Bu dee ku yor ay nitam, ay bakkan nga yor, bu ci sa bakkan desee te nga sabablu ko it, mën nga cee gàddu àq. Kon nag ñu def ndànk te xam ne fii jàmm rek fi ne, ku fi ñëw jàmm ngay wut. Ñu yor oto yi nañu def ndànk, bañ nañ ko ba gendarme yi dañuy taxaw Kaolack ba fii, taxaw Kër Ayib ba fii, ngir rek bëgg nit ñi def ndànk, jàmm am, ñu bañ a accident. Biir dëkk bi itam noonu, ñu sàmmanteeg ñi nga xam ne dañ leen fee indi ngir ñu di leen dimbali, di leen teete, moo xam force de sécurité, moo xam ay dong lañ. Kon loolu rek laa ñaan na daal, suñu yéene daal mooy kenn ku ne ñëw ci jàmm, jóge fa nga jóge, Lablu ba set ñëw, li nga xam ne mi ngi fi nga taatan ci ba doyal, dellu fa nga jóge woon ci jàmm. Loolu nag da nga koy sàkku, sabab lu ko wut ko mooy tax nga am ko. Kon nag noo ngi ñaan rek ñun ñëpp nu bokk sabab lu ko, bokk ko wut ngir nu am ko.